Militant yi koy topp ne man Cheikh Ahmed Cissé la yóbbu woon. No clim bi mooy tàkk, dafa bari biir. Maire mooy mayor. Maire waxuma jigéen, maanaam mooy mayor in English. Maire moom dafa xamante woon ak benn xale bu jigéen, moom Cheikh Fall. Xale bu jigéen bi am carrière, doon jàng ba waroon a nekk ci wàllu wér-gu-yaram, di fa liggéey liggéey bu am solo. Bi nga xamee ne loolu am na, ñu séq mbëggeel, Cheikh Fall di nax xale bu jigéen bi, di naxanteeg moom ba nekk ak moom ci relation, gëmloo ko takk. Mu nekk ak moom ba ëmbal ko. Bim ko ëmbalee, xale bu jigéen bi ñëw wax ko ko, mu proposé ko yàq biir bi plusieurs fois. Xale bu jigéen bi nangu yàq biir bi, am ci incident wér-gu-yaram ba bakkanam bëggoon cee dem. Bi loolu amee, moom Cheikh Fall mu proposé xale bu jigéen bi jëlee ko Sénégal yóbbu ko Maroc ngir mu am doom ci sutura te kenn du yëg. Xale bu jigéen bi nangul ko loolu. Bim ko nangulee loolu, mu sànni ko Maroc, fayalut ko. Xale bu jigéen bi sonn fa ba mbokkam mi indiwaat ko Sénégal. Keroog ba ma ci jotee, ma ne ko jigéen dafa néew doole ci suñ société te den war a taxawal jigéen, war a dimbale jigéen. And I totally disagree with every man in power abusing that power, di teg jigéen ñi coono yoo xam ne they don't deserve it. They deserve better treatment. Their voice matters, their right matters, and we should all stand for that. Ma ekkati téléphone woo ko, di négocier ak moom bu baax a baax a baax, waaye emut ci bañ, muy yàq deri ndaw si, di ko intimidate, bugg ko noppiloo. Ma wax ak xaritam, jigéen ji nga xam ne moo leen boole woon. Message naa ko, jigéen ju ñàkk caaxaan, moom Cheikh Fall.
Njëkkoon nga ma photo bi nga ma njëkkee toog, photo nga ma.
Xaaral de. Keroog bi nga xamee ne nax na ndaw si pour ndaw si yóbbu, pour ndaw si nangu mu yóbbu ko ci tribunal. Gis nga bi ndaw si di def ay échographie moo nekk nii. Gis nga, xaaral, xaaral de. Moom bon gi mu bon, moom Cheikh Fall.
Aéroport a ngi noonu de. Ak ma namm nag, ah, fon ma fi.
Xoola, kii mooy maire bi, mooy wax naan neen ko fóon. Moom Cheikh Fall, ba nga xamee ne biiral na ndaw si, ndaw si nangu pour ànd ak moom dem Maroc pour am fa doom ci jàmm ak sutura. Moom Cheikh Fall moo nekk nii ci aéroport bi di yóbbu ndaw si. Gis nga ko nii.
Ak ma namm nag, ah, fon ma fi. Ak ma namm nag, ah, fon ma fi.
Moom mooy ñàkk-ñàkk lu fayda noonu.
Naan dinga ma nam mu fóon maag lu kenn xamut en tant que maire. Kon vidéo boobu ma wan leen, vidéo boobu ma wan leen, moom Cheikh Fall, ginnaaw bi mu biiralee xale bu jigéen bi, pour xale bu jigéen bi dem Maroc, pour xale bu jigéen bi dem Maroc téye fa biir bi. Vidéo bii ci aéroport bi la woon, ci la koy wax naan ko fóon ma dinga ma namm, déglu.
Aéroport a ngi noonu de. Ak ma namm nag, ah, fóon ma fii.
Kon xam nga leer na ne jigéen joo nekkaloon mu biir, yow nga jëndal ko billet, nangu pour mu dem Maroc, nga daan ko fayal loyer. Lii dernière vidéo bii la ndaw si taxawee woon aéroport, ci jigéen joo xam ne ku am fulla la, ku am fayda la, ku nangoo liggéey la, ku jàpp njàmburam la, taalibe dëgg la. Waaye góor ak jigéen ñoo emut, te góor moo ëpp doole jigéen. Te Cheikh Fall, ndaw sii mu def ko mooy juróom-ñeenteeli nit yi mu ko def ci àddina. Mënuma nangu nag politiciens yoo xam ne seen doole ngeen di utiliser di dëgg ci kaw jigéen, di toroxal ay jigéen. Mënuma koo nangu te duma ko nangu, te fekk maa ngi fi loolu du am. Fii ak suma bakkan bi ngelaw mu ciy dugg, képp ku am doole ci yéen bugg a toroxal jigéen, man dina jaar suma kanam. Balaa muy def li mu bëgg a def. Sénégal nag, activiste ya fa am dañuy tànn seeni xeex. Boo amee doole duñ la laal, boo amee mbooloo duñ la laal, ndax buñ la laalee du leen arranger. Man nag sama fu kon Cheikh Fall mii di meeru Bulel, lu ñaaw lii la def xale bu jigéen bi ba pare ba ko dem.
Voilà, certificat.
Madame Fall, na nga def? Les activités, tout va bien? Tey de moom sa voix bi wàññeeku na moom, xaw ma da nga malade, xaw ma da nga sonn. Mbaa ñag bi daa ñëwoon foofu xaw laa tëral. Waaw, maa
Mais mooy tooñ na ma, moo war a ko wax ne ko maa la yóbbu ren, il ne devait pas dire ça.
Trois baaraam moom pour lan la moom? Mooy lan? Mooy troisième femme wala moom mooy lan lay doon? Yow toppal fële, man ni nga nopp. Ba tey maa ngi laaj benn paa, ma ne ko waa may paa, man dama am benn affaire. Mun naa, ma ne ko yaa ngi dam laa daal, dama gis nangu ma ko présentant ba, ma ne ko moom jëkkër ji daal dañuy chaque jour werante nangam nangam, mais dafa ëmb nag. Mu ne ma ay looloo tax bu nit boo ko ëmbalee, mun naa mun a de, maanaam da lay bañ fekk amul doom, dootu jublu ci yow. Loo wax mu sànni ci xeer, bu ngeen dëkk boo dëkkoon moom sax ay xeex yooyu la ñuy def. Ma ne ko ah, kon loolu la. Booy nag.
Yéen a ngi dégg, maanaam yéen militant wu Cheikh Fall yi muy duulal naan porté na ma plainte, man ñu ngi may jëli Gambie, dafay fen. Man nekkuma Gambie, Amérique laa nekk. Te Amérique gii ma nekk, lijjantiwuma fi ku Yàlla bind. Li ma war a wax laay wax, na ma ko war a waxee laa koy waxee, li ma war a def laay def, na ma ko war a waxee laay def. Ku mën ci man dërëm jéemal. Neexlewu ma, ñaanuma njekk, yónneewu ma, négocié tuma. Kon meeru Bulel Cheikh Fall mi wax ne porté na ma plainte, porté na plainte ndaw si ba tax ñu may jëli Gàmbi, dafay fen. Lii audioom la. Mu ne moom moo laaj benn wàlliyu Yàlla, benn sëriñ, na ko dafa am ku am problème ak jabaram, waaye ndaw si dafa biir. Lan moo tax biir bi, lan moo tax mënuñoo am problème?
Trois baaraam moom pour lan la moom? Mooy lan? Mooy troisième femme wala moom mooy lan lay doon? Boy nag, c'est triste quoi. Bi paa bi ñaanee ñaan bi sama yaram bi daa daw sax, barke Yàlla surilaay.
Non, non, c'est que waru ko expliquer ne diw ma yóbbu, parce que comme partagé wuñ ci, damay bañ mu xam nga am set. Yow toppal fële, man ni nga nopp ba tey maa ngi laaj benn paa muy troisième femme.
Yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk Bulel, yéen ñi dëkk Bulel, Cheikh Fall di leen wax ne dafa ma porter plainte, man dafay fen. Nekkeewul ci commune bi lu mooy jàpp xale yu jigéen ñi di tëddee, kum ci biiral napp la, xoqatal la nga bañ, su paree yàq biir bi wala sànni la. Lii rek la fi nekkee. Ndaw sii mu ko mujjee def nag, ndaw sii mu ko def, bam jokkoog man, dama ne ko lépp lu ñuy régler mu jëm ci kaw, neen ko régler ci suuf. Ma woo ko moom Cheikh Fall, muy fenkat bu am fit, di dulkat bu am fit. Mu ne moom xamut ndaw si, xamut ko la wax. Waaye audio yi moom moo ko yónnee. Audio yi Cheikh Fall la ko yónnee. Déglu leen li mu wax. Mu ne laaj na benn paa na ko dafa am ko am problème ak jabaram, dafa biir, du ñuy am jàmm. Mu ne paa bi na ko soo gisee ngeen di am problème boobu parce que danga koo biiral. Déglul.
La moom mooy lan lay doon. Yow toppal fële, man ni nga nopp ba tey maa ngi laaj benn paa. Ma ne ko waa mais paa, man dama am benn affaire. Mu naa ma ne ko yaay dam laa daal. Dama gis nangu ma ko présentant bu ma ne ko moom jëkkër ji daal dañuy chaque jour werante nangam nangam, mais dafa ëmb nag. Mu ne mu ne ma ay looloo tax bu nit boo ko ëmbalee, mu naa mun a de, maanaam da lay bañ, fekk amul doom dootu jublu ci yow. Loo wax mu sànni ci xeer bu ngeen dëpp. Ma ne ko waa mais paa, man dama.
Yaa ngi dégg audio bi, mu ne moom dafa laaj benn paa, waaye nanguwut ko présenté boppam. Mu ne mu wax paa bi ne ko dafa am benn paa, Jaxaw la dëkk, waaw. Mu ne dafa am benn paa bum laaj, nanguwut ko présenté boppam. Paa bi mu ne paa bi ne yaay daam laa, day am problème ak jëkkër ji. Mu ne ci la ko paa bi ne fekk mu yaa ngi ëmb, mu ngi ëmb, da ngeen di problème dafay am. Déglu leen audio bi bu baax.
Trois baaraam moom pour lan la moom? Mooy lan? Mooy troisième femme.
Ndaw see ko yónnee photo def ci trois baaraam, te moom am na ñaari jabar. Mu ne ko ndax troisième bi la, loolu lay wax nii.
La moom mooy lan lay doon. Yow toppal fële, man ni nga nopp ba tey maa ngi laaj benn paa. Ma ne ko waa mais paa, man dama am benn affaire. Mu naa ma ne ko yaay dam laa daal. Dama gis nangu ma ko présentant bu ma ne ko moom jëkkër ji daal dañuy chaque jour werante nangam nangam, mais dafa ëmb nag. Mu ne mu ne ma ay looloo tax bu nit boo ko ëmbalee, mu naa mun a de, maanaam da lay bañ, fekk amul doom dootu jublu ci yow. Loo wax mu sànni ci xeer bu ngeen dëkk boo dëkkoo moom sax ay xeex yooyu la ñuy def. Ma ne ko ah kon loolu la. Oh boy nag, boy nag c'est triste quoi. Bi paa bi ñaanee ñaan bi la sama yaram bi daa daw sax, barke Yaa Rasulilaay. Non, non, c'est que waru ko expliquer ne diw ma yóbbu, parce que comme partagé wuñ ci, damay bañ mu xam nga am certains pas yoo xam ne da ngay wax ne sama doom sax nga yóbbu ko fenn te defoo ci tàgguwuñ ma nangam nangam, loolu laa ciy bañ. Comprendre, mais du beneen affaire. Mais bi mu ñaanee ñaan bi sama yaram dafa daw sax, ndeysaan. Je suis désolé quoi. Waaw, noonu la. Xam nga ni da nga koy xool benn place la, ndekete nekkul sax foofu koy jege wu ko. Désolé de ça, mais Yàlla Yàlla moo tax lépp, Yàlla baax na, jaajëf. Allo Mina, ça va? Naka matinal bi? Tout va bien? Waaw, c'est bon, maa ngi doon traité affaire bi. Xam naa waaye dina ko dugal si kanam nii, fii ngoon su ko dugalee la après ma envoyé la ko. Tey damaa xëyoon quoi, ma xawoon na souffrant, yóbbu ma demoon hôpital bële quoi. Waaw, parce que li waa ji wax, mën nga def sa 250 000, def sa 75 000, def sa lépp, dem ba àgg. Ah, lu mu wax dëgg la nag, yëpp ci yoon na ko teg de. Procédure li mu wax moom c'est bien clair. Te et puis tamit ku bëgg a dégg dëgg xam ne loolu moom lu yenu maanaa, li mu wax lu leer la. Mais li ngay fay nag. Bien la portant dama xawoon na malade tey nag, mais tane naa bu baax. May namm naa la trop nag, barke Cheikhul Khadim.
Je rêve toujours à vous, vraiment. Temps yi moom mu ngi ma la yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi, vraiment. Mais nag maa ngi reyante na pour à ce que fin du mois bi ma def kut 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 ba ñëw foofu, incha Allah. Nam naa la bien la.
Cheikh Fall, xam nga vidéo bii yow la, te balaa vidéo bii sa koo yi nga njëkk a yónnee, waaye ci vidéo bi foofu ngay leeralee loolu. Waaye man duma teg ay koy, waaye dama bëgg nga xam ne mag bu amee sutura moo ko may boppam. Ba ngay làqu di katt yow la woon. Kon soo kattee ba ëmbal, nangul. Jigéen kenn du ko toroxal, jigéen kenn du ko seetaan, jigéen kenn du ko bàyyi. Sa kanam gi mel ni doxatu sarab ndeyam.
Dama xawoon na malade tey nag, mais tane naa bu baax, mais namm naa la trop nag, barke Cheikhul Khadim. Je rêve toujours à vous, vraiment.
Ba pare xaw ma lu tax duulkat yi dañuy am fit. Yow nga njaalo bañ jàpp la, nga naan Seexul Xadim. Ban Seexul Xadim? Génne ci Seexul Xadim te xam ne sa koy bi moo lay fay sa bor nii. Mu naan Seexul Xadim, man yi daf ma mën a naqari.
Bien la portant. Dama xawoon na malade tey nag, mais tane naa bu baax, mais namm naa la trop nag, barke Cheikhul Khadim. Je rêve toujours à vous, vraiment. Temps yi moom mu ngi ma la yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi.
Yéen a ngi dégg mu ne boo gisee ma lay yónnee ni muy def nii nan tey. Déglu leen bu baax parti bi, déglu leen parti bi.
Temps yi moom mu ngi ma la yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi, vraiment. Mais nag maa ngi reyante na pour à ce que fin du mois bi ma def.
Maanaam déglu ngeen bu baax nan tey, dégluwaat leen, dégluwaat leen parti bi. Parti bi c'est important, bëgg ngeen dégluwaat ko.
Def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi, vraiment. Je rêve toujours à vous, vraiment. Temps yi moom mu ngi ma la yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi.
Maanaam dafa njëkk a yónnee kooyam bi, kooy bi di koddal naan nii, mu naan ko boo gisee ma lay yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool. Maanaam kooy bi fu mu dugg rek lay xool. Cheikh Fall mbaam te maire la de, maireu APR la. Mu ngi nii ci benn commune bu nekk Kaffrine, seen maire bee nekk ni Cheikh Fall. Yow nga am lu ne weng, may négocier ak yow ci ron, ah, di la jàppale, di la suturaal. Xam ne nit ku ne dafa war am sutura. Ngay dem di ma duulal naan den maa fay ak den maa jox xaalis ak man dootuma waxati porte plainte. Man kan moo ma mën a porte plainte ci xeex dëgg? Ñaata nga ma war a mën a fay? Ah, da ngay acca ñu dem.
Vraiment. Mais nag maa ngi reyante na pour à ce que fin du mois bi ma def kut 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 ba ñëw foofu, incha Allah. Namm naa la trop. Damaa ñaaw nag, mais ba léegi na changé wu ma de. Temps yi sax dama xaw a jeex fan yëpp.
Yow kay ñaawoo ngay mel ni sarab ndey golo. Mu naan dama xaw a ñaaw. Kon Cheikh Fall a ngi nii. Léegi nag dama bëgg yéen commune bi muy duulal ak a fenal, su fekkoon ne Cheikh Fall ci liggéeyu maire képp la am, vidéo bi mu def sous-vêtement di yónnee ay koyam, lu muy def ci téléphone yi jigéen en tant que maire, maire APR, ah, maire toog fi naan Cheikhul Khadim. Man li ma gën a métti mooy li muy waatee Sëñ Touba ci yëfi doomaraamam yi.
Bien la portant. Dama xawoon na malade tey nag, mais tane naa bu baax, mais namm naa la trop nag, barke Cheikhul Khadim. Je rêve toujours à vous, vraiment. Temps yi moom mu ngi ma la yónnee nii muy def nii, fu mu jëm rek lay xool quoi, vraiment. Mais nag maa ngi reyante na pour à ce que fin du mois bi ma def kut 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 ba ñëw foofu, incha Allah. Namm naa la trop.
Soo gisee mu ne fin de mois bi dina def kut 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 ñëw foofu, xam nga lan la woon? Bi mu biiralee ndaw si ba pare, ndaw si fexe lu ne biir bi mënta génn, ndaw si fexe lu ne biir bi mënta génn, daf ko yóbbu Maroc. Cheikh Fall mu naan fu mu jëm lay xool, fu mu jëm. Kii maire bi du liggéey de. Yéen waa Buleel xam ngeen ne seen maire bi liggéeyut. Léegi nag mu yóbbu xale bi Maroc ba pare ignoré ko. Gis ngeen, dama bëgg yéen jigéenu Sénégal ak jigéenu Gambie, Dama bëgg yéen jigéenu Sénégal ak jigéenu Gàmbi ngeen am fayda, am fulla, te xam ne gis ngeen maire yu mel nii, li tax ñuy am doole ba di leen def lii, yéen jigéen ñi, ànd ak yéen di leen laal bam neex leen, ñu ëmbal leen, naan leen yàq leen biir bi ak moomu ma ko, benn loi protégé wu leen. Da ngeen ci war a taxaw mu jeex. Man loolu laay xeex. Man loolu mooy suma combat bi ngeen ma xamee ba tey. Amul leneen lu may xeex, soxlawuma leneen. Mais loi bi protégé wul jigéen ba soo ne diwama biiral, loi forcé wu ko, loi boobu lu ñu war a jooyante la, seetaat ko. Beneen ba ca tegu, am doole, doo nekk ci nguur, mën a toroxal jigéen ba mu neex la nga ba ko dem te dara du ci génn, den koo war a changer. Lii laa bëgg ngeen comprendre te xam ko. Bi ma commencé ci internet bi ba tey, ku ma xam, xam ne xale ak jigéen dama leen di xeexal, damay taxaw ci seen mbir ba ñi ma bëgg ak ñi ma bañ yépp xam neen loolu. Loolu rek mooy combat bi. Lii la Massaly def. Ma wax leen mbiri Massaly li ci bees. Dama bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax. Na yéen ak naan sañse naa, mais xam naa ko, merci, du problème, yàgg naa sañse. Massaly, bu leen fàtte ne moom bi ko mama tuumalee, dafa dem tuumal Dame Sène, ne Dame Sène amul dara, balaa lekk dafay dem kaaja ji. Moom lim ko Yàlla may wërsëg moo tax ñu tuumal ko ne yaa ko jur, mais juru ko. Dame Sène wàcc Amérique def interview bu tàng jër, defaat interview mu xaw a sedd. Man nag ma xalaat ne moom moo tooñ Dame, jéggalu na Dame, waxtaan na ak moom, ñoom i neen nitu Cees leen bañ déggoo nekk ci jàmm. Loolu laa xalaat man. Ba itte ak xadar gi ci Dame amoon sedd. Su boobaa Dame mu ngi ci duraam, ndax moom mama tuumalu ko, Massaly ko tuumal. Bu ko jéggaloo war na koo mën a jéggal, bu ko jéggalee moo tey, bu ci màndoo moo tey. Waaye dama bëgg ngeen bàyyi xel ne lépp lu Massaly waxoon ci procédure bi fen na. Dafa doon dina ñëw Amérique plainte ma, ma ne ko den la tere Amérique, mënoo fee dugg. Mu ne woon Dame Sène la, Dame Sène ñëw mu yónnee njëkk ak teraanga, rakkam Massaly la yónnee ci Dame Sène jéggalu ko. Dame nag taaliba Serigne Saliou Touré la, ku ko tooñ boo ko ne baal ma mën na laa baal. Waaye su ma doon Dame man ma nekk à ta place, dama naan Massaly fa nga demoon tuumaal ma ne yow la, delluwaat fa ne dangaa juum, jéggalu ma, ndax dama am kilifa dëkk ci dëkk bi. Waaye nag su doon man la laa wax, su doon man la, waaye Dame Dame la, décision bu mu jël respectel naa ko ko. Waaye ñaata Massaly moo am Sénégal? Cheikh Fall mii def xale bii lii, xale bi am carrière, bokk ci famille bu baax, di boroom ngor ak jom, téye boppam. Cheikh Fall def ko nii, mu ngi nekk en état, xoolu ko, yónniwu ko, yóbbuwu ko ci dara, duul ko, yàq ay deri jabaram ba sànni ko nii ci doole. Man maire de la commune la ci Sénégal, dara du xew te amul benn loi bu ma forcé. Loolu ñaaw na, loolu ñaaw na torop.
Ah, temps yaa ngi bëgg exagéré de. Maintenant, je vous appelle, tu ne réponds pas. Je vous envoie des SMS, tu ne réponds pas. Ah, il faut teg loolu. Wala te je ne suis plus ton truc là. Moi, je suis ton.
Cheikh Fall bi maire Bulel.
Bàyyi, bul wax loolu. Man, je suis toujours à tes côtés. Man, chaque jour je rêve à toi, je m'enseigne, je fais tout. Non, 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 bul wax noonu nag. Ah, boo waxee loolu damay la vraiment, moi je suis à vos côtés. Ah, et puis je compte vous attendre jusqu'à la dernière seconde de ma vie. Wax naa la ko, waxati la ko. Di lui ne ko bu voyager ci responsabilité am la voyager, c'est pas ma responsabilité. Benn loolu muy wax ne mariage am na, c'est pas vrai, du ci église, du ci jàkka, kooku affaire am la. Wax na bon certificat de mariage, c'est un faux certificat, c'est pas bon.
Man suma référence, samay alal, samay nekk, loolu lu nekku ci. Xëy na bi amul besoin ci affaire boppam la. Te bu ma envoyé ay vocal am wala nga may envoyé, man sama, je prends tous mes responsabilités, na jël.
Cheikh Fall, bi xale bi di lijjanti pour dem Canada di jàngi, li nga xam ne xew na, xew na, dafa defal faux mariage, faux certificat de mariage la def, naxee ko xale bi, di ko takk ba xale bi nangu koo jox boppam. Certificat de mariage boobu noonu lay weddi nii. Maanaam ni góor ñi mënee manipuler jigéen, surtout bu ñu amee doole, fa ñuy taxaw, ña leen di lijjantil kayit, ña koy toppatoo dafa bari. Loolu laa bëgg ngeen xam ne mbir la mu ñaaw bu ñu war a taxaw. Te Sénégal nag, booy xeex pour benn jigéen, beneen jigéen mooy ñëw jàppale góor googu. Waaye yéen, Munaas dafa dem frigo wala lan la? Booba léegi mu ngi cappi-cappi di bind, ba ma ne ko yéegal ba tey mënta bind. Góoru Sénégal, góoru Gàmbi dañuy jaay doole ci kaw jigéen. Non, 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 kenn muté wu ko, génnee neen mute, génnee neen ko, kenn muté wu ko.
Message bi envoyé ko ko, na jël ay responsabilités. Moi, je prends tous mes responsabilités. Su nekkee elle est en état, na xool kan moo ne yor grossesse am. Bu dee mariage, dana indi papier yu leer fa ndax marié naa ko, point final. Buy tay la bakkanam, dama tay la sama bos. Man ay autorité yooyu sama yoon nekku ci. Je prends tous mes responsabilités. Moom da doon taxawaal di wëndeelu rek, un point final. Dem naa ba découvrir lépp, pare naa ci affaire am booba.
Gis nga, lii mooy góoru Sénégal. Ba yéen a ngi dégg message yi ma leen doon yónnee, ay phone maak la ma la yónnee ak nangam, mais bi mu demee ba xam ne caaka cooti yépp la jël tuur ko góor jigéen ji. Bu ko defee ne société bi dañuy génn naan jigéen baaxut, jigéen nii la mel, jigéen nii, jigéen naa. Mati Jaw, no, I will not pick you because I don't have anything to discuss with you, either good or bad. Xaw ma, because xaw ma la, nga baalal ma ko. If you have good intention, I'm sorry, I don't know you, I can pick you because ñëw ma pour jëlante, dama ñëw pour explain. Whoever wanna listen, you listen. If you don't want to listen, you can just swipe up or down and move on to another account. Léegi gis ngeen Sénégal, jamono bi la góor di bëgg, dalay wax lu ne: yaay suma jant, yaa ma gënal lii, yaa ma gënal nangam nangam, wax lu nekk. Waaye gis nga boo demee ba biir ba nga xam ne tey amatoo, mënatoo, ci la ñuy dëgër bopp, lañ la doon nax yépp ñu utiliser ko contre yow, jël ay influenceur ak ay waxkat ñu ñëw contre yow. Su ko defee na sa nit ñi naan la waaw, internet bi dara jaru ko, ñu lay taf di tudd sa tur, ñu nangam nangam, lii moom jaru ko. Mais ñu taf sa tur du problème, waaye neen la taf ci dëgg wala ci fen. Waaye yéen su fekkee da ngeen ragal taf, ragal wax, dañ leen di continuer di abuser, dañ leen di abuser. Léegi buñ la tafee wax, duñ la lekk, day jeex di, dafay jeex. Léegi déglu lu mu wax fii.
Moom lii nii yëpp message bi ne moom, elle me demandait de soutien pour ku ko dimbale, dimbale ma ci nangam, dimbale ma ci nangam. Dem na ba dimbale naa ko dimbale pour ñu un employé. Loolu moo waral message am yëpp, mais amul leneen loo xamante ne. Léegi nag li ci des, yow en tant que jigéen, soo yaay xam nooy taxawee, tu prends tes responsabilités. Nee nga doyal nga ci man, on a des fils. Bu la neexee nga dox sa dox, man ma ànd ak Yàlla ma toog. Boo fi dellusiwaatee ci kër ga, du tax ma marié, du tax ma takk kii, du tax ma responsabilité bu grossesse am bi. Boo dellusiwaatu ci kër ga, du tax ma marié ko, du tax ma jël ay ma responsabilité grossesse. Man ñaari loolu laa am. Bu ma envoyé benn message bu jógee ci Mina, point final, loolu laa expliqué.
Ñaareelam bi moo yëg coow li, yàggoon a yëg Mina. Ñaareel bi jigéen ju baax la, muy jàppale Mina, di yónnee vocalu Mina jëkkëram na ko boo biiralee suma moroomu jigéen nga bañ ko te nanguwuloo ko, man dinaa tas suñ sëy bi dem suma yoon. Loolu la yónnee jëkkëram. Kii mooy jabar ju baax.
Mu ne ko soo nangoo biir bi, man dinaa delsiwaat ci sëy bi, parce que xam naa ne yaa ko biiral. Su fekkee nanguwoo biir bi, man duma delsiwaat. Jigéen nii lay faralee moroomu jigéenam. Ci la ko mère bi Cheikh Fall tontu lii.
Moom lii nii yëpp message bi moom, elle me demandait de soutien pour ku ko dimbale, dimbale ma ci nangam, dimbale ma ci nangam. Dem na ba dimbale naa ko dimbale pour ñu un employé.
Léegi moom Cheikh Fall mu ne message yi xale bi di lijjanti yëpp ak ko yónnee, dimbale ma rek la ko wax. Dimbale ma, dimbale ma, nga dimbale jël liggéey, dimbale jël liggéey, lu ci yónnee sa koy bi di wuti dimbale liggéey, lu ci yóbbu aéroport ak fóon ma dinga ma namm di wuti. Maanaam sa vocal yi rek ak vidéo yi ak audio yi tax na ku fekkewutoon xam ne da ngay fen ci meer bu yem ni yow, ñaari jabar, topp xale bu am carrière, katt ko ba biiral ko. Ah, jigéen ji jabaru Cheikh Fall mii, yàlla na ko Yàlla fay. Jigéen ñi nii ngeen war a doxalee de.
Loolu moo waral message bi yëpp, mais amul leneen loo xamante ne. Léegi nag li ci des, yow en tant que jigéen, soo yaay xam nooy taxawee, tu prends tes responsabilités. Nee nga doyal nga ci man, on a des fils, bu la neexee nga dox sa dox, man ma ànd ak Yàlla ma toog.
Xam nga Sénégal problème bi mooy dañuy def yëfi doomaraam ba pare ne ma ànd ak Yàlla. Munoo ànd ak Yàlla ci jëf joo jëf. Kooku mënta nekk. Ànd ak Yàlla ci jëf joo xam ne yaa ko jëf mënta nekk. Da ngay ànd ak sa bopp ci sa jëf. Jabar ji daf ko ne soo nangul man pare naa ci, mu ne ko ma ànd ak Yàlla. Yàlla man.
Boo fi dellusiwaatee ci kër ga, du tax ma marié, du tax ma takk kii, du tax ma responsabilité grossesse am bi. Boo dellusiwaatu ci kër ga, du tax ma marié ko, du tax ma jël ay ma responsabilité grossesse. Man ñaar loolu laa am. Bu ma envoyé benn message bu jógee ci Mina, point final, loolu laa expliqué.
Noonu la, noonu la. Xool leen, xool leen Cheikh Fall, xool leen message yi mu bind. Lii yéen ñiy taxaw fii di duul naan du Cheikh Fall, lii du numéro, lii Cheikh Fall la, maire bi moo nekk nii di. Xoolal lu mu ko bind: et toi aussi Aminata Traoré, fu ma jaar ak yow jaaruma fa ak kenn, barki Sëriñ Touba. Dulkat yu sérieux yi nag Sëñ Touba leen gën a yàpp. Ñoom benn ñaar ñu indi sëñ bi. Danga xamoon yow dafa mel ni yaay sama yaay. Xam nga audio bi mu yónnee jabar ji daf ko doon dimbale ak lii du benn. Lii kay moom Cheikh Fall, yow weeru nga, xam nga ne da ngay dul. Yow nga ne Cheikh Fall na yaay dulkat bu sérieux. Message yaa ngi. Et toi aussi, fu ma jaar ak yow jaaruma fa ak kenn, barki Sëriñ Touba. Yow wax yii nii dëgg la wala nga xam ne gëmoo Sëñ Touba, parce que Sëñ Touba nga indi seede. Danga xamoon yow dafa mel ni yaay suma yaay. Yaay day nàmpal doom, kon kay nàmp nga. Bu ma wax di saf na ba noppi de, fii dara saful te kenn du sàppali. Cheikh Fall yaay dulkat bu sérieux. Xaaral ma ñëw ci yow Cheikh Fall, ba tey yaay bind. Mosuma am benn femme uniquement pour une projet clé, ëllëg ngay xam. Mais li ma gën a métti mooy nga def ma fenkat. Mais fenkat bu sérieux nga, te ñi xam yépp kenn yabu ma, waaye bëgg moo mel ni liiñ may wax benn jigéen musuma ko wax. Maanaam mbëggeel moo mel ni li nga may wax benn jigéen musuma ko wax. Et d'abord, notre relation est quelque chose que je ne peux pas contrôler. Raison pour laquelle je vous considère comme ma femme, c'est clair. Ah, Cheikh Fall, nga ne danga ko doon dimbale. Cheikh Fall, yaa bind message yi, sa numéro ngi nii. Maanaam xam nga mënoon naa laa fenal tey, man mënoon naa laa fenal.
Jël benn tur rek def ci Cheikh Fall. Waaye nag yow yaa nekk nii, yaa bind lii, mu ngi nii. Nga ne ko waaye bëgg moo mel noonu, li nga may wax benn jigéen mësuma ko wax. Ngay dem di duulal sa jabar naan ko danga ko doon dimbale pour projet ak liggéey. Yow yaa mën a fen. Xoolal li nga bind ni. Ah, d'abord, notre relation est quelque chose que je ne peux pas contrôler. Raison pour laquelle je vous considère comme ma femme, c'est clair. Ngay duul. Ngay duul nii. Xoolal lii, yaa bind lii Cheikh Fall. Yow léegi looy wax waa koñ ba ak waa commune ba? Suma baaraam yi moo leen koy def. Maa réew taalibe nag, ma ne ko maa réewi taalibe. Yéen ci suma baaraam yi ngeen nekk. Ndeysaan. Cheikh Fall, lan moo la jaral lii? Yow xam nga ne boo nangu woon doo yegg si fii. Boo nangu woon doo yegg si fii. Gis nga, daf ko woo ñaari yoon, xale bi jëlut. Mu ne ko yow lu bees? Xale bi ne ko tu attendais que je te dise ça pour que tu m'appelles, non? Mu ne ko tey dama teel a tëdd, démb ak tey suma xol neexut, waaye du dara, billaahi. Ak foo fekk kuy gaaw waat dulkat la. Mu ne ko on va gérer tout, incha Allah. Sàllaaw dee mënu ci dara. Reste avec moi, suivi mes conseils, pour mu mën koo jaarale ci yoon di ko duulal. Ba tey Cheikh Fall de. Léegi Cheikh Fall, yow mi doon wax ne juróo doom ji, jëlal li, abandonné wu ma la, tu es ma chérie, doom bu góor yombul, je suis avec vous jusqu'à la dernière énergie. Billahi wallahi. Cheikh Fall yaa waat. Waa Bulel génn leen wax seen maire bi. Xale bu jigéen bi tontu ko na ko doom ji génnee ci sa xel ndax amul baay. Cheikh Fall, xoolal li nga bindati, dulkat bu sérieux nga. Ban génnee xel? Barke Sëriñ Touba, bu keroogee nga xam ne lépp dëgg la. Non, man, Sëriñ Touba nag, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sëriñ Touba Mbàkke, ñun de yàlla nañu ko Yàlla fayal. Sonn na ci ñun ci dundam, sonnal neen ko ginnaaw dundam. Mbàkke Bàlla musul ñoo tooñ. Cheikh Fall, yow message bu ma liir ak waat, ça montre que dulkat bu am fit nga yow, meeru Bulel. Moo tax Sëriñ Touba ñun, xam nga waa ji def ne su ñëpp booloo woon naan jërëjëfe Maam Bamba, kon àddina dafay neex ba mel ni dootul jeex. Waaye man damaa yaakaar ne ñun dañoo war a toog naan Sëñ Touba jéggal ñu, Sëñ Touba baal ñu, Sëñ Touba déggal ñu, Sëñ Touba baal ñu, Sëñ Touba jéggal ñu, Sëñ Touba baal ñu, parce que duulkat yi gën a sérieux ci réew mi Sëñ Touba la ñuy waatee. Xoolal li mu ne ban génnee Ban génnee xel? Barki Sëriñ Touba ak baat bu diis bi. Maa ngi leen di liiral comme moo ko wax. Barki Sëriñ Touba. Mba bu keroogee nga xam ne lépp dëgg la. Góor ñi nii leen mel. Moytu leen góor. Cettt.